Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar waa daaray Dawaamul Xidma, di ñëw ci laaj bi nga xam ne tey moom la nu fas yéene ñëw ak yéen ci tontu bi. Dafa am bërki dem rek, xam naa bi sunu émission boobu jàll bu mujj boobu jàllee, xam ku ma laaj ne ma dafa dégg lu ñuy wax istixfaaru Abdullah ibn Sultaan. Istixfaaru Abdullah ibn Sultaan, mu ne moom lay laaj ba xam dégg naa ko ak lu ma ci xam daal. Gannaaw bi ma ko laajee nag, ma def ci sama gëstu ngir dollandikoo ca la ma ca xamoon. Waaye xadiisu Abdullahi ibni Sultaan xadis la boo xam ne xadis bu xaw a bari coow la. Bi ma laajee laaj bi, Abdullahi ibni Sultaan nekk na koo xam ne dund na noonu ak yonente bi, man su na ko tudde ab saxaabi yu, ndax jullit la woon, nekk na jamono yonente bi, donte nag matalutoon jikkooy saxaabi yu, ndax saxaabi yu am na ay qualité yu ci ne yoo xam nekkutoon ci moom mi, ndax ñoom moom dañ ko xamee woon ak kaccoor ak mooy Yàlla ak i caaxaan. Nga xam ne boo demee xadis bi ñag téere ya ko nettali, nee nañ mboolem lu ñuy xam ci nit ki di ko def muy ak mooy Yàlla wala ak mbon, daana ko def ba ñëpp xam ko ci. Ba mu faatoo nag, nit ñi daal joxuñu ko gëdd gu ñuy jox keneen ku faatu, ndax na meloon ba daanaka ñemewuñ ko wax sax yonente bi. Xam naa kenn fexe ba mu yëg ko rek, ba mu ko yëgee it moom itam mu mel ni joxu ko genn jenn fulla ji, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay ba jullit waroon a taxaw, moom donte jullit lu tudde boppam taxawutoon taxawaay booba, dafa doon dunde ba kanam. Waaye ci jamono yooyu noonu rek mu faatu, dencaguñ ko, xamuñu danañ ko dencam déet, ku ko yëg doo ko fullaal. Seydina Jibril daa di wàcc jot ndigal ci boroom dem ca yonente bi ne ko na dem waajal ko, defal ko li ñuy defal ab jullit te jébbal ko boroomam. Yonente bi daal di woote, daal di dem, daal di waajal Abdullah ibn Sultaan moomu. Waaye xadis bi daa xaw a gudd, nañ ko nettalee. Waaye ba mu koy waajal sax mbooloo àndoon na ci moo xam ne wóor na leen ne dëkkuñu ci dëkk ba, nga xam ne dañ ko jàpp ay ndaw yu Yàlla yebal pour ñu gunge néewu Abdullah ibn Sultaan moomu. Bañ ko dencee ba noppi nag, yonente bi jaaxle lool ci mbiram moom bi, ndax niñ ko xamee woon, nee nañ lépp luñ xamee nit ci ak mbon daana ko def, naan sàngara, njaalo. Nee nañ sax daana dem buñ masaana suul néew bu jigéen bu yees, nee nañ bett nañ ko ba taay muy sul néew yu jigéen yi di jéem a moy ak ñoom Yàlla. Nga xam ne lépp lu ñu def ci ak mbon daal def na ko bañ siiwee ko ci, ba kenn joxutu ko benn considération, benn yitte bi. Yonent bi nag jaaxle ci ku mel nii, ku ñu xame lii, ba noppi nag Yàlla di ko jox yitte ju toll ni di yebal yonente bi mu dem fa waajal ko comme ni ñuy waajale jullit bu matub jullit. Mu jaaxle lool, waaye bañ ko dencee ba noppi nag mu ne na dem këram seet kër ga ak ndax nu ñu tooge, laajaale soxnaam lan la xamoon loo xam ne kii daana ko def. Ba mu ñëwee yonente bi mu gisee soxna si, ba mu ko laajee waaw sa waay lan nga ko xamee loon, mu ne ko mbon rek, mbon rek ak kàccoore, caaxaan, lépp loo xam ne lislaam da koo tere, lépp loo xam ne diina ji da ko ŋàññ wala ngor, daana ko def te daaw ko yëgal sax yaramam. Yonente bi ne ko amul lenn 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 loo xam ne maanaam seetlu nga ko mu ko daan def te nga defee ne lu baax la. Mu ne ko ah kay lenn da laa jàpp ne moom fonkoon na ko te wayoon na ci, te it li muy sàggan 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 daawu ko caaxaane. Mu ne ko loolu, mu ne ko am na daal ay baat yum daan jàngat, te it ci weeru rajab la ko daan gën a fonk jàng. Weeru rajab daal bu ñëwee guddi yépp Da koy fanaanee jabbutu. Man mii sax ca laa ko mokkale. Soxna si mooy wax ne ko man mii sax da ci baat yooyu mu doon jàng, di ko jàng lu bari, waaye ci weeru rajab bu ñëw du jiit du jëlal genn guddi, man mii sax de waat yooyu ci laa ko mokkale. Yonente bi daal di wax Seydina Omar ne ko jëlal jëlal bindukaay, mu wax baat yooyu mu daan dégg mu di ko wax, ñu seet ba xam baat yooyu yan baat la war a doon. Baat yooyu nga xam ne moom la soxna si nettali yonente bi ne ko moom la daan jàng lu bari ma di ko dégg, te guddi la ko daan faral di def bu ñëpp tëddee. Baat yooyu moom laay bëgg a jàng nii. Nii la ko téere yi nettalee, ne nii la ko soxna si Abdullah Ibnu Sultaan nettalee Seydina Omar, mu bind ko ci ndigalul yonente bi. Bi mu noppee nag, yonente bi déglu baat yi, xoolaat ko, ne leen nag li mu am lépp lii moo ko ko may. Li mu doon def lépp ci jëfi caaxaan, jéggulu Yàlla gii mu doon jéggulu Yàlla moo tax Yàlla woyafal, moo woyafal jëfam yooyu, moo tax mu woyafal caaxaanam yooyu ak loolu ko nit ñi xame. Baat yooyu nag ab moo tax ñu tudde hadis bi istixfaaru, hadisu istixfaar yi Abdullah ibn Sultaan, noonu lañ tudde hadis bi, hadisu istixfaar Abdullah ibn Sultaan. Hadis bi maanaam istixfaar bi moo nekk nii: tubtu, tubtu maa ngi jégglu. Hadis bi moo nekk nii: Astaghfirullah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi min jamici ma akrahuhu qawlan wa fi'lan, xaadiran wa xaa'iban. Allahumma inni astaghfiruka lima xaddamtu wa axartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lam bihi minni, anta ala kulli shay'in qadirun. Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu minhu summa udtu ilayhi. Astaghfiruka lima aradtu bihi wajhaka alkarim fa xaalatani fihi ma laysa laka bihi ridan. Wa astaghfiruka lima daani ilayhi alhawa min qablu fima ishtabaha alayya wa huwa indaka muharram. Wa astaghfiruka min anni'ami allati an'amta bihi alayya fastaantu biha ala maasika. Wa astaghfiruka min adhunubi allati la yatla'u alayha ahadun siwaka wala yunji minha ahadun xayruka wala yasauha illa xilmuk wala yunji minha illa afuk. Wa astaghfiruka min kulli yaminin xanistu fihi wa huwa indaka muharramun wa ana muaxadun bihi. Wa astaghfiruka la ilaha illa anta ya alima alxaybi walshahada min kulli sayyi'atin amiltuha fi sawaadi lleyli, min kulli shay'in amiltuha fi sawaadi lleyli wa bayaadi nnahaari wa fi fala wa mala xawlan wa fi'lan wa anta naazirun ilayya isaa katamtuhu wa tara ma aataytuhu min al-isyaani ya karimu ya mannaanu ya xalimu. Wa astaghfiruka la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Wa astaghfiruka min kulli faridatin wajabat alayya fi anaa lleyli wa atrafi nnahaar wa taraktuha sahwan aw gaflatan aw xata'an aw tahaawunan fa inni astaghfiruka ya Allah, ya Allah, la ilaha illa anta ya rabbal alamin. Anta rabbi la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, subhanak ya rabbal alamin wa anta ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Loolu mooy istixfaaru Abdullah Ibnu Sultaan. Boo ko seetee gudd na ba àgg ci lool. Ñu ñëw nag ci jàngat ko. Nee nañ ci benn waay bu doon dund ci jamono yonente bi, bokkoon ci diine ji te daawul def lenn lu diine ji santaane. Da daan mooy Yàlla ci Yàlla tere yépp, yi Yàlla digle yépp daawu ci def dara. Waaye guddi gu jot dana am baat yu muy wax di ko jokkoo ci Yàlla, di ko jéggulu ci bon yi muy def, te bu xëyaatee yenn war ca loola. Boo gisee, boo seetee bu ñuy wax charte tuub, tuub mooy jéggulu ci bàkkar. Ay chartam mooy boo dee def dara te bëgg caa génn, bëgg Yàlla jéggal la loola, da ngay réccu def ga, Da nga cay buddi ko ci saasa te da ngay doog ci bañ caa dellu. Kon kenn du am benn illa ci def lu bon dëkke ko. Di def lu bon ba noppi dëkkee ko, kenn amu ci illa, kenn amul illaam. Di dëkke naan sàngara te bu guddee nga fanaane jéggulu, boo xëyee yenn waat. Di yendoo njaalo, bu guddee nga fanaane jéggulu. Di yendoo jéggulu, bu guddee nga fanaane sàcc, di agressé, di jël àll jaam ñi, di leen lor, di yàq seen der, waaye boo wéetee di jéggulu Yàlla te boo xëyee delluwaat ci. Loolu sëñ Mbàkke diine mayewu ko. Diine daa bëgg li ngay tuub, li ngay tuub, tuub nga di dëggu ci yow. Tuub nag bala moo nekk dëggu, da ngay dogu ci bañ caa dellu, da ngay rëccu def ka, da ngay rus ci sa kanam borom ci def ngeen ko def. Loolu mooy at tawbatu nasuux, at tawbatu nasuux. Ngëneel li nga xam ne wax nañ ne moom la istixfaar gi am ba mën a effacer mooy Yàlla googu kooku doon def te dëkke ko. Ngëneel loolu mënee su ko wutal benn illa ci diine, benn illa mënee su ko wutal ci diine boo xam ne dana tax nit ki mën a yendoo mooy Yàlla, fanaanee jégglu Yàlla ci mooy gi mu doon mooy ci bëccëg gi, te bu xëyee delluwaat ci. Loolu moo tax istixfaaru Abdullah ibnu Sultaan am boroomi xam-xam yu bari yoo xam ne nee nañ hadis bi du hadis bu wér. Nee nañ du hadis bu wér ndax doo ko fekk ci benn téere bu mag. Te ñi ngay dégg ñuy wax Muslim, Buxaari, Tirmisi, Abu Daawud, Nasaa'i, doo ci dégg kenn ku tudd benn ci hadis yi. Te ñooñu ñooy muhaddisun yu ñu mag ñi. Léeg-léeg nga gis ko nag ci yenn téere yi ñuy bind léegi ci jamono ji, di ci defe ñaan wala di ci tudd yonente bi. Waaye hadisu Abdullah ibn Sultaan doo ko gis ci benn téere bu mag. Man nag li tax ma di ci tey mooy li ma tàmbaloon léegi di ko wax. Damaa gisul fenn fu diine maye ngay fanaanee mooy Yàlla, bu guddee ngay jégglu mooy nga yendoo woon a mooy, te boo xëyee dellu ca. Yendoo mooy Yàlla, bu guddee nga koy jéggulu ci mooy gi nga mooy, mooy gi nga yendoo mooy, waaye boo xëyee nga dellu ca, bu guddee nga fanaanee jéggluwaat. Damaa gisul ci diine fuñ mayee loolu. Tuub gu dëggu gi nee nañ da nga koy bàyyi te dogu ci bañ caa dellu, tey di rëccu la nga koy jotoon a def. Loolu lañ wax. Loolu mooy at-tawbatu nasuh, moom la Alxuraan jàngale. Kon kii nga xam ne dañ koo xam ci mooy Yàlla ba noppi ñu wutal ko ay baat yoo xam ne nee nañ moom la daan wax, ba bi mu dee Yàlla jox ko fulla ju toll ni na yonent bi demal nga waajal ko. Mel ni mooy moyam Yàlla googu li muy ñaaw ñaaw, li muy bari bari, lim ci amam fulla, baat yi muy jéggalu tax na mooy gi amul benn effet. Loolu laa ne bu amee kaawteef lay doon, ndax amul illa ci sharia, amul benn illa buy saxal loolu ci sharia. Loolu moo tax boroom xam-xam yi bari nee nañ hadis bii hadis la bu ñu sos. Ñu bari loolu la ñu wax. Ñaareel ba mooy hadis bi gudd na guddaay goo xam ne, te bari na bariwaay goo xam ne, te lim ci dajale daanaka mooy baati jéggulu yi nga xam ne dégg nga ci astaghfirullah al azim, dégg nga ci ñaaru yonte Yàlla Yunus, inni kuntu mina zalimin, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nga xam ne moom kon yooyu bu ñu beroo nekk nañ baat yu ñu xam ci istixfaar, ci jéggulu. Waaye nag la ñuy bëgg ci jéggulu nag ci texte yi rot ci diine mooy da ngay dogu ci bañ a dellu ca la ngay jéggulu. Da ngay dellu ci bañ caa, da ngay dogu ci bañ caa dellu. Waaye bu fekkee da ngay yendoo def li ngay def, guddi ngay jéggulu, boo xëyee xëyaat ci, loolu du yoonu jéggulu. Loolu sariya islaam ya mayewut loolu. Amul benn aaya ci Alxuraan buy saxal loolu wala benn hadis yonent bu koy saxal. Kon loolu lépp luñ ci weddee noonu yi, ka ko weddi am na fu mu teg ak weddem. Waaye ki nga xam ne bari nay bàkkaar ba tiit ci boppam, yaakaar ne hadis bii rek moo ko arrangé, ndax nit bon na ba tey sëñ Mbàkke, te lii ñu wax ci Abdullahi Ibnu Sultaan kenn yeggut foofu. Ndax koo xam ne da daan mooy, dafa daan njaalo bay njaaloog néew bu ñu doog a suul, mu dem sulli ko. Di naan sàngara, di waa këram ñépp xam ne kii moom maanaam mooy champion la ci mbon.
Gis nga bi yonente bi defee la ko boroom sant ba ñëw di ko laaj soxna si, sa waa ji loo ko xamee, loo ko xamal, lu mu doon def, mu ne ko xanaa bon rek, bon rek, xamalu ma ko lu dul ak kàccoor. Kon kooku lii fii dafa mel ni ay léeb la gën a nuru, ay léeb ak i lupp moom la gën a nuru. Ndax ba histoire amee ba léegi, ba diine islam amee ba léegi, muy junniy at yu tegal ay téeméer, gisuñu kenn koo xam ne Yàlla may na ko mu dëkke mooy Yàlla, dëkke mooy Yàlla, sax ca ba noppi di jégglu, ba noppi di xëy di ci delluwaat, Yàlla nangul ko jégglu. Léegi-léegi ñi nga dégg ci ñenn nit ñi nga xam ne ñu baax leen di jàppe, ñu daan def yenn yi dañ ko daan rëccu. Dañu toll ci xaal boo xam ne dootul nekk nit di def yenn, am ñu ne da koy làqatoo, waaye man loolu wóoruma, waaye yañ daan def daal ci ak càggante dañ koy rëccu te dañ ciy rus ci kanam seen borom, waaye duñu doon mukk loo xam ne dañ koy, maanaam dañ koy bége di ci kontaan. Kon hadis boobu benn hadis bi niñ ko nettalee, Abdullah ibn Sultaan nee nañ du ko ñu xam, bokkul ci ñi ñu xam ci jamono yonte, bokkul ci ñi ñu xam ci hadis, xamaluñu ko dara. Lii lenn fii dong lañ ko tudd te ci yii lañ ko tudde, waaye xamaluñ ko lenn feneen. Xamuñu sax ku bokk ak moom tur ku siiwoon ca jamono yooyu. Sahaabi bu tudd Abdullah ibn Sultaan xamuñu ko woon. Te koo xam ne yaa ngi doon dund jamono yonente bi, wax dëgg Yàlla am wàccuwaay bu toll nii, war ngaa nekk ku ñu xam, war ngaa nekk ku ñu tudd ci yeneen mbir, waaye moom ci lii dong lañ ko tudd. Kon lii ba tey li ma wax ne ñi nga xam ne ñu bari nee nañ hadis bi wérut, mawduun, hadis la boo xam ne dañ koo sos, te it hadis la boo xam ne boo xoolee njàngale mi ak fi ñu ko baasewu, ne ma jublu ci ne loo mën a def, loo mën a def rek boo dee saxal lii man nga man Yàlla mën na la caa génne, donte la ngay tub da nga koy defaat. Loolu bu fekkente ne am na, day am fondamentaux yu diine yu bari yoo xam ne day dajjeeku, te loolu du lu ñu miin, loolu du lu ñu xam. Ñaareel ba it, man li ma ci gën a, li tax ma gën cee teey te it hadis bi doyadi ma, mooy dañoo wax ci njeexteel hadis ba ne yonente bi daa wax ne ba ko ndaw sa jàngee ñu bind ko ba noppi, da yonente bi daa wax ne da caa wax ngëneel yu baree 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 bare yoo xam ne daanaka mat na 20 mbir. Ku ko jàng da nga am yoolub jot goreel 80 jaam. Ku koy jàng da nga am yoolub dund 80 at di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guñ nangu, di julli julli guñ nangu, di koor koor guñ nangu. Lim nañ ca daal yu bare bare yoo xam ne yonent bi wax na ko. Nga xam ne kon bu fekkee loolu amoon na, kon istixfaar gi mooy istixfaar gi gën su loolu amoon. Te moonte ba saxaaba yi laaje yonente bi ban istixfaar moo gën, joxu leen gi, ah, geneen la leen jox. Am na istixfaar goo xam ne moo ko yonente bi moo ko joxe, tudde ko sayyidul istixfaar, mooy istixfaar gi gën. Waa léegi ana istixfaar gii ñuy tudd Abdullah ibn Sultaan ak ngëneel lu bari lii ñu ne moom la am, ak ni mu mën a seeyale bàkkaar yu bari yii Abdullah ibn Sultaan doon def ci naanum sàngara, ci am njaalo, ci def lu bon, ci wax lu bon, ci dund lu bon. Istixfaar gi man koo seeyal ba noppi, maanaam du istixfaar gi gën. Yonente bañ ko laajee istixfaar gi gën, sayyidul istixfaar la joxe: Allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Loolu mooy sayyidul istixfaar. Te sëñ Mbàkke, sayyidul istixfaar boo koy jàng, ni ngay mën a teewloo, ni ngay mën a yéege li ngay wax ak ni mu lay dugge, doo ko am mukk ci hadiisu, doo ko am mukk ci istixfaaru Abdullah ibn Sultaan. Kon Abdullah ibn Sultaan istixfaaram googu, man ker bi ñu ma ko laajee laa ko doo ko jox yitte, gëstu ci, waaye la ma ca gis lépp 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 daf maa xamal ne Daf maa xamal ne hadis ba du hadis bu wér, ay sos rekk la, ay sos rekk la. Ndax Abdullah ibn Sultaan du ko ñu xam. Ñaareel ba it, fenn fu Yàlla mayee ngay yendoo mooy Yàlla di fanaanee jéggulu, boo xëyee delluwaat ci la nga doon jéggulu, loolu saxut ci diine. Diine boo jéggulu, la ngay jéggulu da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi. Te Abdullah ibn Sultaan, bu fekkente ne wax ji wér na, cër boobu mu am ba Yàlla wax demal nga waajal ko, defal ko lu ñuy defal ab jullit, jébbal ko boromam. Bu fekkonte ne cër boobu maanaam ku baax ko war a am, ku jaamu Yàlla, ku boroom gërëm, kon Abdullahi kon loolu mu càggan sàggan boroom gërëm na ko. Loolu wérul ci diine. Loolu Yàlla nag lu ko soob def, lu ko soob def. Waaye li wér ci diine ñu mën ko teg ci texte mooy kuy jéggulu ak tawbatu nasuux, li ngay tuub da ngay dogu ci bàyyi ko, rëccu def ga, te it fas yéene dootoo ko defaat. Loolu mooy ak tawbatu nasuux. Te it loolu as mbaax googu ñu askan ci Abdullah ibn Sultaan ak hadisam boobu ak istixfaaram googu, bu fekkoon looloo nga ca, kon buñ laajee yonent bi ban istixfaar moo gën, ndax istixfaar suñu bàkk am na expression astaghfirullah al azim genn la, am na yeneen astaghfirullah laa ilaaha illa hayyul qayyum beneen la, ah ak bu fekkee bii ca la bokk gu am na gu gudd googu, waaye sayyidul istixfaar ci la. Waaye ba bañ laajee yonente ban moo gën, da leen a jox sayyidul istixfaar. Kon sayyidul istixfaar mooy maanaam seigneuru istixfaaraat yi. Bépp baat buñ mën a jàng di ci jéggloo Yàlla, nee na yii moo ko gën. Kon mbokk yi, li nga doon wuti ci istixfaaru Abdullah ibn Sultaan googu, bul sori, jëlatul ngay dem foofa, ñëwal ci sayyidul istixfaar, ndax moo ko gën a wér, moom la yonente bi joxe woon ni moo gën. Kon moo gën, te it moo gën a yomba jàng, moo gën a yomba yëngalit ab dënn. Waaye hadis bee, hadisu Abdullah ibn Sultaan gudd na, bari na yi fi nekk yoo xam ne mënee su ko wax, te kañ ko askan it du ko ñu xam, du ko ñu xam, du ko ñu xam. Lañ xam ci moom it ci histoire du lu baax. Kon ku yebu dellu ci, bu dee jéggalu dong nga yem ci sayyidul istixfaar: allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Loolu mooy sayyidul istixfaar. Kon loolu moo nekkoon laaju bis bi, loolu lañ ci mën a tontu. Di jéggulu ñëpp te ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بجفت الأقلام.